Bétail bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmmkat yi dëkk tey fa nga xamante ne mooy Përi Njaay, dëkk tey fa nga xam ne mooy Mbadakhoune, dëkk tey ci dëkk Mouhamed Diop ak beneen dëkk, jàpp ne pexe am na, mën nañoo tëdd nelaw ba yandoor, ndax dinañu am koo xamante ne moom moo leen koy fajal, ndax législateur bi indi na ci pexe. Mais tey jii la ñu gën a am jafe-jafe, tey jii la ñu gën a kalaame li nga xam ne mooy sàccum jur gi, te amaana du am pexe ndax dañu koy nës-nësal. Ay jafe-jafe yoo xamante ne ngal la nguuru Sénégal buy teg loi na ci dem ba jeex. Li ñuy wax garde-fou yi na ko teg ba mu mat sëkk. Insuffisance yi nga xam ne dañuy teg loi di wootewaat conseil interministériel, di ci dellusiwaat, di jox jëriñ juñ dénk wàllu napp gi, wala boog sàmm gi, wala boog jënd ak jaay, naan ko xoolaatal ak defal observatoire. Loolu du pexe. Pexe moom mooy loi boo ko tëggee waroo toogaat 3 at, 4 at naan nañu ko saytuwaat. War naa mën a dem ab diir sax ba nga xamante ne beneen nguur ñëw na fi, ñu ne nañu ko xoolaat. Mais loi boo xam ne da nga koy tëdd 2017, ñu dem ba 2021, tey la jafe-jafe gën a am ci li nga xam ne mooy sàccum jur gi, ça pose problème quand même.
Ci loi boobu la ñuy des, Ndeye Dimet, ndax sunu loi yi ñoo oyof wala sanction yi ñoom ñooy souvent manqué? Ndax gis nga viol googee dañ ko criminaliser, càccum jur gi dañ ko criminaliser, waaye terewul cas yi daal day gën a bëri.
Loi yi dañ ko appliqué wu rek, Mouhamed. Xam nga dañu am arsenal juridique bu baax, macha Allah. Mais su fekkente ni appliqué wuñ ko aussi, loolu mooy poser problème. Parce que gis nga ñu bëri ñu ngi leen téye ci kaso yi en attendant ñu xam seen sort. Mais des fois li leen yoon teg, kenn du leen ko teg. Te su fekkente ni teg leen ko itam, loolu c'est pas dissuasif. Pour ñëwaat si li nga xam ne moo am tey mu jëm ci wàllu recensement bi, Mouhamed, dafa am solo. Parce que lii c'est un long processus. Man couvrir naa ay ateliers yu bëri avec la maison des éleveurs yi, ñoom Ismaïla Sow jiite ko. Temps yooyu dañu lancé woon benn papier bu tudd le livret de l'éleveur. Livret boobu da ciy def maanaam traçabilité cheptel bi, jur bi. Par exemple diw moom troupeau bi, jox ko tur, jox ko lépp. Donc ñuy topp cheptel bi nga xam ne fépp fu muy dugg dinañ ko xam. Donc tey bu ñu egsee ci recensement bi, donc dama gis ni seen ndaje yooyu ñu daan def jur na njariñ. Mais suñu sukkandikoo ci Ismaïla Sow, dégg nga li mu wax ne nañ leen ci gën a boole. Parce que su fekkente ni itam dañuy def lu mel nii, ñu boole ki tous les acteurs, day nekk une réussite, mu bañ a nekk li nga xam ne nii, Mouhamed, gis nañ ko ci gerte gi. Démb nga xam ne les agriculteurs dañu yuuxu. Parce que wax nañu ni woo nañ leen ay réunions yu bëri Dakar. Senia jiite ko, ñu wax ci mbirum gerte gi. Waaye gis nga lam ci mujjee, ñoom ñoo mujjee tëju seen mbiru bopp, daal di fixer seen njëgu gerte 250 francs. Donc encore une fois, si kaawu éleveurs yi, lépp luñ ciy def aussi tamit nañ ko ànd ak éleveurs yi ba mu jeex. Su ko defente ni lépp luñ ci bëgg ci initiative mu réussir.
Ñu boole leen ci. Ñu wax ci leneen soxal ñetteelu édition bu conférence sociale protection sociale nga xam ne ñu ngi koy waajal, en tout cas ci 25 jàpp 26 ci weeru ko novembre gi ñu nekk. Jàppale ne ngir loole waajal ko bokk na ci ab daje bu yaatu ñu nemmeeku jëriñ ñu dénk wàllug liggéey bi nga xam ne jaroog nag taskatuk xibaar yi ngir échanger ak ñoom ci sabab yi nga xam ne soxal na boobu lekk conférence sociale. Bokk na ci itam fexe ba jël système de sécurité sociale bi mu gën a mën a ñoŋ. Dañu ciy teewlu Abdoulaye Sow Dabakh mu ñu fa teewloo na.
Si ñetteelu conférence sociale bu ñu dëgmal, dinañ ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu protection sociale, niki noonu ay coppite yu nar a indi pour gën a ñoŋal liggéey, niki noonu jëlee économie informelle yóbbu ko ca formel.
Xool naka lañ mën a defee ay procédure ak système bu bees buy permettre ñi nekk économie informelle mën a gis seen bopp ci politique sociale yi. Waxtaan ak ñoom, waxtaan ak boroom xam-xam yi ba ñu gis seen bopp, bu ëllëg ñu mën a am système de protection sociale.
Ay njuréef yu am solo amaloon nañ ko ci ñaari édition yu weesu yi, rawatina ci lu jëm ci wàllu dialogue social, niki noonu coppite ñeel réforme retraite yi.
Première conférence sociale bi moo permettroon ay jéego yu am solo ci wàllu dialogue social. Mun nañu wax ne ci la ñu amee institution bu mel ni au Conseil du dialogue social. Deuxième bi ci la ñu waxoon ne pension lu mu tuuti tuuti ci Sénégal waratul nekk moins de 35 000. Yokk aussi retraite fonctionnaire civil et militaire yi.
Si ñetteel édition bi dinañu ci amal ab feuille de route ngir amal ab programme national ñeel système de protection sociale, su ko defee askan wépp mën cee joote.
Abdoul Aziz Sy Dabakh, centre formation professionnelle yu Sénégal yi nag daañu leen jébbal ay unité mobile, jumtukaay yi nga xam ne dina leen permettre ñuy dugg ci biir réew mi ngir mën a def seen ko liggéey ni mu waree. Di ab coopération bu am solo ci Sénégal lëkkaloo ak waa Luxembourg. Cérémonie remise bi nag jox jébbal nañu ko caabi directeur centre bi nga xam ne ni ki tey ci suba moom teewee na ko, jëriñ gu ñu dénk wàllu formation professionnelle mi daal di woowaat bu baax a baax directeur yi ci ñu mën a sàmm yooyu lekk woto. Ñu taalu ci da ñu wéy di ci teewlu Dame Mbodj, Dame Diop.
Directeur de centre de formation yi, Que lii ñu leen jox, ñu toppatoo, saytu ko, mais surtout jox ko xale yi, delloo ko xale yi fu ñu mën a nekk, ñu am esprit innovant, mais aussi ñu am esprit d'entreprise pour que fu formation nekk ci biir Sénégal, ñu mën leen fa fekk, dafa leen formation.
Ñu wax ci communauté statistique u Sénégal wi nga xam ne dina màggal bëccëg bu ñu jagleel ci Afrique gi yëpp wàllu statistique, di ab porox ndoll bi nga xam ne dinañ ci jaar ñun ñëpp gën a mën a sensibiliser ak xalaat itam ci anam yi ñuy yokkee wàllu ko production statistique mu gën a mën a ñoŋ. Ngir édition bi nag, thème bi mi ngi jëm ci ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir gën a yeesalaat lu jëm ci système statistique nationaux yi, waaye itam gën a dooleel développement socio-culturel bi fii ci Afrique. Jàppale na ANSD moom li muy sàkk du leen lu dul ñu gën a renforcer ay moyens de production ngir seen liggéey gën a mën a ñoŋ. Ñu teewlu ci Nanka Bakayoko.
Pàcc bi aada ak cosaan am ci koom-koomu réewu Afrique yi, ndax lim bu sakkan bi ci yëngu ak richesse yi muy indil dëkk yi, mën nañ koo gën a ful bu ñu seetloo li ñu nemmeeku ci yenn réew yi nga xam ne lépp lu xeetoog aada ak cosaan dafa doon industrie bu am doole.
Am na ci dëkk yoo xam ne mbiru aar ak aada yooyu, ñoom jot nañ ko mën a exploiter ba muy dimbali bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ci la ñuy liggéey, ba ñeneen sax gis seeni bopp. Loolu nag la ñu bëggal suñu dëkk yi, te pour ñu mën ko def day laaj ñu mën a xam fan lañ toll, ci naka lañ toll, fan lañ bëgg a jëm, naka lañ ciy jëmee.
Fii ci Sénégal nag, système statistique national bi mi ngi wéeru ci bànqaas bii di ANSD, waaye du moom képp ne am na yeneeni kuréel yoo xam ne toll na ci 114 yoo xam ne ñoom ñooy produire statistiques yi.
Et il est important que les moyens de production.
Doon na baax ñu gën a dooleel ANSD ci moyens de production yi mu am, waaye itam ful matériel yooyu ak doomu aadama yi ci pàcc-pàcc yi nga xamante ne bi ñooy liggéeyandoog ANSD.
En tout cas un système beaucoup plus performant.
Ni ko yenn réew yi defee, Sénégal màggal na ci bisu 18 ci weeru novembre journée africaine bi ñu jagleel statistique. Ni ki ren, thème bi ñu tànn di yeesalaat système statistique yi ci réew yi ngir gën a suqali lépp lu ñeel aada ak cosaan ci Afrique.
Nanko Bakayoko, directeur général adjoint bu Agence nationale statistique, daan nañ koy interpellé ci polémique wala coow yu ñuy dégg léeg-léeg jëm ci wàllu données statistiques yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci docteur Abdou Diouf, moom nee na li gën a am solo te it ñu war ko bàyyi xel mooy méthode yi nga xam ne daanu ko samp ngir mu yóbbu ñu ci ay résultats yu am solo jëm ci wàllug données statistiques yooyee. Nee na loolee moom moo ko ëppal solo ci leneen. Ñu wéy di ko teewlu.
Xam nga, chiffre moom, suñ ko xesee ba publier, njàngat mi mën na bëri. Ñenn ñi mën nañ ko jàngat ci peut-être xëy na ci ni ñu yaakaare woon mu wute. Nit aussi mën na ko jàngat ci xëy na peut-être gis-gisam ci fi mu toll. Donc loolu ñun mënuñu ko bañ, mais dafa.